Solo boo xam ne daal na ko koy def ci discours bi, waaye waxaale na ci lu soxal base militaire étranger yi nga xamante ni danañ fi daal di jóge ci 2025 bi, ak beneen poñ muy déclaration de patrimoine des fonctionnaires. Mu mel ni ab organisation ci administration bi daanaka ànduñu ci lu nu mel.
Non, man musuma gis Khalifa le président de la République wax après opposition bi ànd ci. Mais est-ce que ñoom opposition bi seen ñàkk cee ànd dina tee loolu jàll wala déet?
Na am impact.
Parce que nañu tudd la ñu tudd, nañu tudd opposition. Donc faluñu leen. C'est clair, nañu tudd mooy opposition, kon faluñu leen. Kon ki ñu fal, ñi ko fal la amal affaire, ñoom lay waxal. Xam nga man naka jekk dama mës a gëm hypothèse li may gëm man ci politicien bi wax duma ko jëli ci beneen homme politique. Non, am naa xel comme moom, jàng naa comme moom, maa ngi ci réew mi dund comme moom, xam naa réalité dëkk bi wala sax ma gën ko koo xam. Donc du ma nangu moom politicien bi nga xam dafa ne ci opposition wala mu nekk pouvoir, du moo may dicter man lan laa war a gëm. Opposition bi bu leen neexee du ñu gëm, ok, mais li xew mooy ku nekk ñun dañu amoon habitude di wax. Président bu Sénégal ak président bu Côte d'Ivoire ñoom ñooy ay gouverneurs yu France fii ci Afrique de l'Ouest. Te defe naa ne Alassane Ouattara ci 31 décembre bi moom la annoncé nee na dès mois de janvier, armée française dina commencé di bàyyi ko Côte d'Ivoire. Annoncé na ko. Donc segam Côte d'Ivoire, segam Alassane Dramane Ouattara moo am courage jël décision boobu, sàkkaa ñun. Waaw, wax leen ñu ñun fi jamono toll, lan la Sénégal soxla ci armée française pour mu occuper suñu suuf, di ñu spionner, di ñu contrôler, di xool tout ce qui se passe au Sénégal, seeni soldats di taxawàllu ci dëkk bi ni mu leen neex, fu leen neex dugg, fu leen neex génn, lu leen neex def. Boole ci lu suñu gouvernement bi def ñu bëgg koo xam, di ñu spionner guddeeg bëccëg, suba ak ngoon. C'est à nous maintenant de xool ba xam ñun am nañu indépendance wala amuñu indépendance. Am nañu indépendance, am nañu armée. Ku nekk xam nga armée bu Sénégal ci Afrique de l'Ouest, partout dans le monde. Français yi war nañoo xam ne ñun am nañu armée. Parce que ñun ñoo ko tàqale ak Hitler. War naa xam ne ñun am nañu ay jàmbaar parce que nag pratiquer nañu ak armée bu Sénégal sur le terrain neutre. Fu mel ni Mali, fu mel ni Liban ak yeneeni gox, ba ci guerre ba woon ca Golfe 93 diggante Kadhafi ak Koweït, diggante Saddam Hussein. Gis nañu armée Sénégal li mu fa def ci njàmbaarte. C'est-à-dire que fépp fu armée française daje ak armée sénégalaise, ba ci Centrafrique xam nañu, ba ci Darfour xam nañu bu baax lan mooy njàmbaarteeg armée bu Sénégal. Loolu laajal Nations Unies, xam nañu bu baax. Donc ñun lan la ñuy soxlaati existence France fii ci Sénégal? Occuper suñu suuf, occuper suñu ndox, occuper suñu courant, occuper suñu yeneen ak yeneen ak yeneen, boole ci di espionner. Léegi nag président de la République lii lu mu annoncé woon la, mais ak façon bu technique buubu ñu leen dàq génne, buubu ñu leen génn ni leen amoon amatu leen fi place, mais ci ni ko diplomatie santaane. Wax troupe bi ñu leen seen génn jot na, génn leen, ñu contrôler suñu bopp, ñu procédé ko ci façon boo xamante ni du bokk ak bu Ablaye Wade. Je dis bien du bokk ak bu Ablaye Wade. Bu Ablaye Wade dafa tegoon ci ay nax. Waaw, dafa tegoon ci ay nax. Am na suuf bu mu soxla woon rek pour déplacer armée française, def semblant comme si dañu leen a génne. Boo demee fii Mermoz, fii kër Macky Sall nekk, Mermoz gii fii kër Macky Sall nekk, ci base française bi la bokkoon ak yeneen kër yi taxawal ak moom. Kon am na suuf bu ñu soxla woon pour jot ci, pour déplacer armée française. Loolu benn la. Mënoo ni armée française da ngay génn Sénégal parce que compatible to ak peuple bu Sénégal au moment où ngay doxal France mission boo xam ni sale boulot la. Bul fàtte ni moment bi Abdoulaye Wade di jël dogal di wax nu mu tudd armée française ñu bàyyee ko fi, di jël suuf si di ko jox ay ñooñam ak i militant am. En même temps Abdoulaye Wade moo doxali mission Sarkozy pour mu dem Benghazi pour wax Kadhafi ni ko sa nguur jeex na, bàyyil nguur gi, dañuy lay nangu, dañuy nangu réew mi say loxo.
Paradoxe.
Abdoulaye Wade mi nekkoon xaritu Kadhafi. Kadhafi mu doon ñëw fii Sénégal, ñu koy gàttandu di ko teeru, di ko tàccu naan Sénégal am na gan gu rëy. Kadhafi mi ñu defaloon Sénégal privilège bu jéggi dayoo. Kadhafi moomu la ñu xëy tey Abdoulaye Wade dem Benghazi aw France Ñu jox ko avion spécial, mu wàcc Benghazi ni Kadhafi bàyyil réew mi, alors moom kott ci am réewam. Démb rek maa ngi seetaan benn scénario ak journaliste yi nga xam ne dañu joxe seen xalaat ci jëf ju bon ji nga xam ne Nicolas Sarkozy def na ko. Après bi mu naxee Kadhafi pour mu financer campagne am, lu muy loo ciy dégg que même nekkate France a besoin de Libye bi nga xam ne dañ ko embargo lu ëpp 10 at. Kadhafi taxaw jàkkaarloo ñoom États-Unis, mboolem luy OTAN, France, Angleterre, Allemagne, Italie, Espagne ak réew yu bokk yépp te gëm OTAN, ñëpp dañ defoon face Kadhafi ni bu fa lekk dugg, bu fa lekk génn, bu fa xaalis dugg, bu fa xaalis génn. Kadhafi ak biyam bi amul valeur, Kadhafi ak ndoxam moom mën a exploité, fexe ba réew ma nëtëx ba kenn ñàkkul, kenn jéggaaniwul leneen, kenn soxlawul lenn. Kadhafi dem ci koom-koom googu ba mujj mu proposé waa Afrique ñu créer Union africaine. Union africaine boo xamante ni bii xam nañu ni bu ñu boolee monnaie bi ñu bëgg mooy ëpp doole sax dollar, mooy ëpp doole euro. Li koy firndeel mooy monnaie bi nga xam ne pays Sahel donc bëggoon nañu ko créer, muy ñetti réew yooyu di Burkina Faso, di Niger ak Mali. Ñoom donc xaalis bi ñu bëgg a créer, donc bu sottee gaa yaa ngi koy calculer ci équivalence su euro. Kon imaginez bu ko Afrique yëpp defoon Union africaine, créer ñoom seen monnaie bi nga xam ne ñu ko war a bokk. Loolu arrangé wul tubaab yi, mais ki gën a positionné pour def sale boulot mu ngi tuddoon Nicolas Sarkozy. Donc mu def yooyu mu fa def yépp, fexe ba jaxase Afrique ci seen biir. Li Kadhafi bëggoon ci nga mën a départ Dakar dem Tripoli, jóge Dakar dem Niamey, jóge Dakar dem Bénin, jóge Dakar dem Abidjan, yooyu yëpp nga xam ne bu amoon tey, waxuma la tali yi, waxuma la transport bi, waxuma la ànd ak li ma ànd ci sécurité, Afrique dootul am rebelle. Afrique dootul am ñuy révolté wu. Yooyu yëpp nag, bi ñu xamee ni du leen arrangé ñoom, ñu kase ko parce que base bi la ñu rey Kadhafi, jël loxo boppam reyee ko ko, te Abdoulaye Wade bokk na ñu ko cautionné. Kon waxuñu façon génne armée française boobu, dañuy wax façon boo xamante ni bi dafay doon lu sincère, comme ni ko Alassane Ouattara waxee. Leeraguma nag, xamaguma lan lay joué ci annonce am boobu. Man bi ma intéressé mooy bu Diomaye. De toute façon Diomaye ni mu ko waxee dina ko defee noonu, dinañu génne armée française fii ci Sénégal. Duggaat bi fii dafa dina tegu ci benn coopération boo xamante ni bii, wala wax yu dëgg yoo xamante ni bii du ñu xejj ci Sénégal. Ci façon xejj bi nga xam ne fi la ñu xejj, te du yàq dara ci wàllu diplomatie, du yàq dara ci wàllu relation diplomatique.
Surtout.
Bu fekkente ni bii respect am na diggante France ak Sénégal, te jàpp naa ne même njiitu réew bu France Macron xam na bu baax façon bi mu doon traité ak ki fi nekkoon ak façon bi muy traité ak Diomaye, xam na ni bokkul. Am na respect bu mu ko ëmbal boo xamante ni dina xam kii wax ak moom. Et li koy firndeel mooy regardez interview bi président Diomaye def avant ñuy commémorer li nga xam ni mooy journée des tirailleurs. Même journaliste tubaab yi xam nañu ni Sénégal am na beneen président boo xam ne Sénégal dong moo ko ñor ak Afrique.
Voilà, justement mu nekk lu am solo mami, comme ni nga koy daal di xamle. En tout cas ñu ñëw ci lu soxal mbiru Barthélémy Dias. Boobaak léegi defoon na recours ci lu soxal.